To say that it
Waaw, ñu ngi fii ci kanamu représentant
That's hypocrisy. It's the double standard. It is the double language that France employs in its dealings with Africa.
Our brothers and sisters.
During our questioning of Mr. Jean-Yves Le Drian regarding the situation in Ivory Coast and France's decision to allow a third term, he provided a clear explanation. He stated that while he accepted the third term for Ouattara, he refuses it for Belarus. He emphasized that
Dañu ñëw ci kanamu mission France ak seeni image yi nga xam ne ñoom la ñu torturer doomu sénégalais yi ak président Ousmane Sonko, kàddoom yi ñu jël translate ko en anglais. Voilà.
This is how France deals with African issues.
Fii la représentant France yi nekk.
We expect absolutely nothing from We desire her to cease meddling in our matters so that the people of Senegal can exercise their freedom of choice rather than being influenced by France's selection of a candidate using the tactics we are aware of.
Fii la ñuy liggéeyee. Ñoom Maam Jaarama Ousmane Sonko.
We begin by targeting individuals, adorning them with the Legion of Honor or a similar knightly rank, enlisting them in Masonic lodges, and informing them to prepare themselves as they will be next in line. Even the hypothesis that Macky Sall may not succeed, we know who is being prepared by France. This must come to an end. It will not occur in this manner any longer. Let's be clear. We have absolutely nothing against the French people. In France, both political and citizen voices are rising to hold and express the same discourse as the one I'm currently presenting.
Ana sa
It is high time for France to lift its knee off our neck and put an end to this unjust oppression. Centuries of misery, human trafficking, colonization, and neocolonization have caused immeasurable suffering. It's time to put an end to this cycle of oppression.
Ñëw woon àdduna bi kuy France.
It's time for France to take a cue from its European neighbors and learn a valuable lesson in independence. Germany is the leading economic power in Europe, significantly surpassing France, which is ranked as the third or fourth largest economic power globally. Germany does not exploit any country, any colony. I can mention Italy, I can mention Spain, who had colonies before, but who do not exploit anyone, who do not interfere, who do not impose leaders in their former colonies. On what grounds does France believe it can continue to impose leaders on us and make choices on our behalf? This must come to an end. And the emerging Africa, the African youth, the African elites, and the African diaspora all stand united in saying no, it cannot continue any longer.
Suñu grand Ousmane Dramé.
France's hypocrisy is evident and pervasive in daily life. Let's examine the cases of Mali and Chad as prime examples of this hypocrisy. In Chad, where the constitutional process has been interrupted, France applauded and its president visited to officially consecrate the new
Gars yi, partagé leen ko mu yaatu.
France has condemned and even packed up its things to say that it is leaving Mali.
Fii la ñu ñëw ci kanam représentant France.
That's hypocrisy. It's the double standard.
Voilà.
It is the double language that France employs in its dealings with Africa.
Représentant Nations Unies bu France. Dañu ñëw woon àdduna bi ne France mooy problème bi Afrique.
Regarding the situation in Ivory Coast and France's decision to allow a third term, he provided a clear explanation.
Ànd ko ak suñu frères yi.
He stated that while he accepted the third term for
Ku ñëw, ku ñëwul tey da ngaa tardé. Gisuma sama gars yi de. Ana waa Pastef?
He emphasized condemned the situation
Da ngeen di nelaw wala? Foo ñu ñëw free Ousmane Sonko nag, gars yi.
Actively encouraged the European Union to do
Woo leen de, wool ma sama gars yi de, sama xarit yi, woo leen.
Millions protested.
Voilà, woo leen de.
Unlike Ivory Coast,
Voilà, Ousmane Sonko dafa war a génn te yëg ngeen ko, gisuñu leen nag.
This is how France
Xam ngeen man ni may waxee toujours. Ana sama xarit yi? Where are you? I don't see you.
Nothing from France. We desire her to cease meddling in our matters so that the
Pastef New York, Pastef USA.
their freedom of choice rather than being influenced by France's selection of a candidate.
Ñëw leen.
La France terroriste.
We begin by targeting individuals.
Waa Pastef, ana ngeen?
Legion of Honor.
Il faut ñu xeex, xeex rek mooy dindi fii Macky Sall. Ay nelaw jëlewoo ko fi. Voilà.
La France terroriste.
Ana waa Pastef, sama xarit yi? Gisuma leen tey, xam ngeen ma man direct, gisuma leen de, gisuma kenn nag, naa waan.
Macron terroriste.
La même personne, la même figure, suñu frère.
La France terroriste.
And express the same discourse as the one
La France terroriste.
Ziar nañ leen, grand.
La terroriste. La France terroriste. Macky Sall dictateur. La France terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
Macron terroriste.
La France terroriste.
Macky Sall dictateur.
La France terroriste.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
Macky Sall terroriste.
La France terroriste.
Macky Sall terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
Macky Sall terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
Macky Sall terroriste.
La France terroriste.
Macky Sall assassin.
La France terroriste.
Macron assassin.
Macron assassin.
Macron assassin.
Macron assassin.
Macron criminel.
Macron criminel.
Macron criminel.
Macron criminel.
Macron terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
Voilà, ñu ngi fii. We are here to show you that the French government is a criminal government. We're going to keep on coming until you stop stealing our gold. We're going to keep on coming until you free Ousmane Sonko. Libérez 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 Sonko. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
Macky Sall terroriste. Macky Sall terroriste. Macky Sall terroriste.
Okay, this one, this screen has more images.
Macky Sall terroriste.
It's loaded up, so they run after each other.
Macron.
Oh, okay, I see.
Yeah, this side they run.
Macron dictateur. Macron dictateur. La France terroriste. La France profitable. La France profitable. La France profitable. Macky Sall terroriste. Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin. Macky Sall assassin.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
Macky Sall criminel.
Macky Sall criminel.
Macky Sall terroriste.
Macky Sall
Macky Sall, assassin.
Macky Sall, assassin.
Macky Sall, terroriste.
La France terroriste.
La France complice.
La France terroriste.
La France complice.
La France terroriste.
Macky Sall, assassin.
La France terroriste.
The French government is a criminal government. The French government is a terrorist government. Macky Sall is a puppet president hired by the French government. He is recruiting terrorists in Senegal. Macron is the biggest terrorist in the whole world. We are here, French people, to tell you, you will have to stop taking from us. We are going to elect Mr. Ousmane Sonko as our future president. You can do nothing about it. No matter how many people Macky Sall kills, no matter how many people the French government kills in Senegal, we're going to keep on fighting until we get our natural resources back from you, you bunch of terrorists, you French government. Libérez Sonko! Libérez Sonko!
Libérez Sonko!
Libérez les prisonniers! Libérez Sonko!
Ladies and gentlemen, we are here today to liberate Sonko. The French government is in cahoot with the criminal African leaders to put all our African leaders in jail. The French government is a criminal government. The French government is a terrorist government. We want the world to know the French government is a terrorist government. The French government is arresting all the African youth and all the African leaders. The French government is assassinating all the good African leaders. We want the world to know that the French government is a terrorist government.
Yes, preach, bro.
Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko!
Free the political prisoners!
Free the political prisoners!
Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko!
The French government is a terrorist government!
French government, terrorist government.
Macron terrorist!
Macron terroriste.
Macky Sall terrorist!
Macky Sall terroriste.
Macron criminel!
Macron criminel.
Macron terrorist!
Macron terroriste.
Macron terrorist!
Macron terroriste.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko.
Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko.
Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
Macky Sall criminel!
Macky Sall criminel.
Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko. France is a terrorist government. France is a terrorist country. The French government is a killer. Macron is a terrorist.
Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko.
The French government kills every African leader.
Yes.
They think is gonna kick them out. The French government is a terrorist government.
Yes.
The French government is a worse killer than every country in the planet. The French government is even worse than Israel and any country in the planet.
Yes.
The French is a terrorist. The French are terrorists.
Yes.
The French kill Africans all day, every day.
Yes.
Why is the world not talking about it? Why is the world not talking about France being the leading killer in the world?
Yes.
France is the leading killer in the world.
Yes.
Free Ousmane Sonko.
Free Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Free Ousmane Sonko.
Free Ousmane Sonko.
Free Ousmane Sonko.
Macron dégage.
Macron dégage.
Macron terroriste.
Macron terroriste.
Macron terroriste.
Macron terroriste.
Why is the French government killing all these people in Africa?
Because they are gangsters.
Macron terroriste.
Macron terroriste.
Macron assassin. Free Ousmane Sonko. Free Ousmane Sonko. Free Africa. Yes, man. France is a terrorist country. Free Ousmane Sonko. Free Ousmane Sonko. Emmanuel Macron terroriste. Macky Sall terroriste. Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Free Ousmane Sonko. Free Ousmane Sonko. Macron terroriste. Macron terroriste. Free Ousmane Sonko. Macron terroriste. Macron terroriste. La France terroriste. Macron terroriste. Free Ousmane Sonko. Jaajëf grand, jaajëf waay. La France terroriste. La France terroriste. Free Ousmane Sonko. La France terroriste. Macron terroriste. Macky Sall dictateur. Macky Sall terroriste. La France terroriste. Free Ousmane Sonko. Emmanuel Macron terroriste. Macky Sall terroriste. Macky Sall dictateur. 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 Free Ousmane Sonko.
Free les détenus politiques.
Libérez Sonko. Libérez Sonko. Macky Sall
dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
Macky Sall terroriste.
Macky Sall terroriste.
Macky Sall terroriste.
Macky Sall assassin.
Free Ousmane Sonko.
Libérez Sonko.
Bu fàttee jëlee, dégg nga.
Waaw.
Free Sonko.
Oh yeah.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall dictateur.
Oh, kon loolu pour kii la. Thank you, sister.
Free Ousmane Sonko.
Free Ousmane Sonko.
Free Ousmane Sonko.
Free Ousmane Sonko.
I took more than hour.
That's good. That's so good. Xaaral, xaaral.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall dictateur.
Maa ngi ko ah ma def ko fii.
Macky Sall assassin.
Ma ko def ko
Macky Sall
Laa koy jaay bu ngeen bëggee de.
Looy wax nii?
Macky Sall terroriste.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
Macky Sall terroriste.
Macky Sall terroriste.
Macky Sall terroriste.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall terroriste.
Waaw, non, question réponse la.
Ok.
Léegi suñu waxee même chose am du nekk mooy.
Waaw, baax na.
Awula quoi.
Macky Sall dictateur.
Macky non, moom jàmbaar la.
Macky Sall dictateur.
I love you, sister.
Yàlla baax na, yàlla nañu Yàlla may.
Inshallah, inshallah.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall dictateur.
Free Ousmane Sonko.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Macky Sall assassin.
Macky Sall criminel.
Free Ousmane Sonko.
Libérez Sonko.
Libérez les détenus politiques.
Macky Sall assassin.
Macron criminel.
Macky Sall.
Macron criminel.
Macron criminel.
Macron criminel.
Macron assassin.
Macron criminel.
Macron assassin.
Macron
Macron assassin.
Macron criminel.
Macron assassin.
Free Ousmane Sonko.
Libérez Sonko.
Free les détenus politiques.
Free Sénégal.
Free Sénégal.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall criminel.
La France complice.
La France complice.
Macky Sall dictateur.
La France complice.
Macky Sall assassin.
La France complice.
Macky Sall dictateur.
La France complice.
Macron assassin.
Macky Sall dictateur.
Macron assassin.
Macky Sall criminel.
WD.
Daa dee néew doole yaa ngi koy am de. Live la.
Live moom bosam live la.
Ah, très bien. Bi film lay jël.
Free Sonko.
Sonko.
Free les détenus politiques.
Free Sénégal.
Free Sénégal.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall criminel.
Macky Sall assassin.
Macron complice.
Macron terroriste.
La France complice.
La France complice.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall terroriste.
La France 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 terroriste.
Il faut dire à votre gars de descendre.
La France
Il faut lui dire de descendre.
La France terroriste.
Non, je vous reconnais. C'est vous le réceptionniste. Je vous reconnais. Il faut demander à le gars de descendre. Bande de voleurs que vous êtes.
Africa.
Libérez Africa.
La France complice.
Libérez Africa.
Libérez Africa.
Libérez Africa.
Libérez Africa.
Libérez Africa.
Libérez.
Sonko.
Sonko libéré.
Libérez Sonko.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall.
Criminel.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
Xaaral ma dem.
Macky Sall criminel.
Non, kii du ma ko fay.
Non. Deful dara.
Oh yeah, oh yeah, yeah. Bile jambe yàlla, kasa kuntinke wale bareta, Ziguinchor Sonko binala.
Oh yeah, oh yeah, bile jambe di Yàlla.
Kasa kuntinke wale bareta, Ziguinchor kasa Sonko binala. Oh yeah, oh yeah, yeah. Bile jambe yàlla, kasa kuntinke wale bareta, Sénégal Sonko binala. Oh yeah, oh yeah, yeah. Bile jambe yàlla, kasa funtinke wale bareta. Africa Sonko binala. Oh yeah.
Sorry.
Oh yeah, yeah. Bile jambe yàlla, New York City, Tunkara binala. Sénégal Sonko binala. Oh yeah, yeah. We bile jambe yàlla, akasa fundinke wale bareta. Ziguinchor Sonko binala. Oh yeah. Bile jambe yàlla.
Séeréer la, séeréer la.
Ah, séeréer la.
Séeréer la.
Sénégal Sonko binala. Oh yeah. La France terroriste.
Criminel.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France complice. Macky Sall dictateur. La France complice.
Deful dara, sa waa ji moom tey.
Yo, French people, we told you and we've been telling you that we're not gonna stop. We're gonna keep on coming, just like my big brother told you, until you stop taking from us what belongs to us. We're going to keep on coming until you free Ousmane Sonko. There is no way, no way we're going to stop until you stop taking from us. You have no gold mine in France, and yet you are ranked number 4 in the whole world. We need you to stop taking from us. That gold of yours is from Africa. More than 2,000 tons France is taking from Africa in terms of gold. Either that's from Senegal or from Mali. And for you to keep on doing that, To kill Ibrahima Thiago from Dakar. He is willing to kill Ousmane Badio from Dakar. He is willing to kill El Hadj Mamadou Cissé from Dakar. He is willing to kill Omar Sarr. He killed Sidia Diatta. He killed Pape Sidi Mbaye. He killed Seyni Coly from Dakar. He killed Mamadou Moustapha Gueye from Dakar. He killed Lassana Diary Sow. He killed Idrissa Diédhiou. He killed Mansour Thiam and more and more and more. And he keep on killing, but no matter how many Macky Sall is going to kill in Senegal, you French people are not going to get victory because we are determined to put Ousmane Sonko as our fifth president of Senegal, whether you like it or not, or whether Macky Sall like it or not, or whether anyone that is your collaborators, we going to keep on fighting until we get our country back. We need you to know this young generation has nothing to do with our fathers. We been to your school, French people. We can speak your language, French people. We have even better degrees than most of you guys. So how the hell you think we're gonna let you keep on taking from us? Our gold is for us. Our diamond is for us. Our uranium is for us. Our oil is for us. If it wasn't for Senegal, France would have been the poorest country in the whole world. Shame on you. Shame on you, France. If it wasn't for Africa, the Germans would have colonized the France. We, the Africans, are the one who went and free you from German. We, the Africans, you used to call us the Tirailleurs Sénégalais. We freed you from being colonized by Germany. And us, because you are a traitor, for you to pay us back, instead of keeping your promises as you did before, as you promised us that the Tirailleurs Sénégalais, they would be French nationals, you went ahead and bombarded them in Thiaroye, what we call Thiaroye 44.
Thiaroye 44.
So, we are here to tell you, we're not gonna forget and we're not gonna forgive. You're going to have to leave us alone. Leave us alone. France, leave us alone. Leave us alone. France, leave us alone. We're not gonna get tired. Nous n'allons pas nous arrêter. Vous êtes des bandes de lâches, des bandes de terroristes et des bandes de criminels, ce gouvernement français. Emmanuel Macron, Emmanuel Macron est le plus grand terroriste au monde. Et il est complice de Macky Sall, qui est le plus grand terroriste du Sénégal. Nous n'allons pas nous arrêter. Nous allons vous vilipender, nous allons montrer à tout le monde entier que vous êtes des terroristes. Toute cette bande de terroristes en Afrique, c'est vous, la France, qui les recrutez. C'est vous, la France, qui les financez. C'est vous, la France même, qui les entraînez. Et vous venez pour nous faire croire que vous êtes un pays démocratique. Vous n'êtes qu'une bande de lâches, bande de terroristes et bande de voleurs. Si ce n'était pas à cause du Sénégal, vous serez le pays le plus pauvre d'Europe. Vous avez plus de 2000 tonnes d'or en France. Et pourtant, vous n'avez aucune mine d'or chez vous. Donc, tout cet or que vous avez, ça vient du Sénégal ou du Mali. Votre putain de franc CFA, nous en avons marre. Et nous allons nous en débarrasser. Parce que même le nom du franc CFA, ça sort de la colonisation. Vos accords coloniaux, nous allons nous en débarrasser. Le franc CFA, c'est parce que ça fait nourrir la France, parce que c'est ça qui maintient votre économie. Vous soutirez de l'argent de l'Afrique à cause du franc CFA que vous nous avez imposé et vous pensez que nous allons laisser continuer. Nous en avons marre de votre putain de franc CFA et nous allons nous en débarrasser.
Emmanuel Macron. Yeah. Mon ami vient justement signaler un point très très important. Parce que malgré que c'est la France qui garantit le franc CFA au Sénégal, vous ne pouvez pas acheter même un pot de café en France avec du franc CFA. Ils refusent d'accepter le franc CFA chez eux. Vous voyez, quelle ironie, quelle hypocrisie. Même si vous avez 1 milliard de francs CFA, vous ne pouvez pas acheter un pot de café en France parce qu'ils refusent d'utiliser le franc CFA. Et pourtant, ils disent que c'est eux qui nous
Ah, waa ji ñëw na de. Benn gis naa benn Pastefien, Pastefien.
Waa Pastef, ana ngeen?
Waa Pastef.
Ana ngeen?
Waa Pastef ñëw na, waa Pastef ñëw na. Moo gën a wër.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France criminelle.
La France criminelle.
La France assassin.
Gars yi, tey dañu ñëw ci buntu France, représentant France yi, won leen ñaawteef bi nga xam ne moom la ñuy def Sénégal, ñu indaale li Macky Sall di bañ.
Macky Sall, dictateur. Libérez Sonko. Macky Sall, terroriste. Macky Sall, terroriste.
Ñu bëgg àdduna bi xam ñaawteef bi Macky Sall def, ñu wone ko fépp pour nit ñi gis ko. Voilà, gis ngeen ko, soldat français yi nekk Afrique, ñu wone ko, àdduna gis ko. Suñu or bi France sàcc, Macron moo nekk nii taxaw ci suñu or. Voilà, France, ñaawteef bi ñuy def yëpp, dañu ñëw tey won ko waa Amérique. Image yi la, dañu ñëw bëgg ñu gis image yi. Boo leen xoolee image yee nekk ni suñu prisonniers yi, prisonniers yi ngeen gis ñu paqueté leen ci biir kaso bi, àdduna bi lañ ko ñëw won. Moom ngeen di gis ni paquetage bi moo nekk nii. Waaw, tey looloo ñu fi indi pour ñu ñëw bépp ñaawteef bu France di def ci réew mi, ñu won ko àdduna bi. Voilà, suñu jeunes yi ñu rey, tous ces jeunes assassinés, jeunes yi ñu rey, moom ngeen di gis nii. Voilà, te nii la ñuy def. Siyaar naa la, siyaar naa la. Te dinañu continuer vilipender Macky Sall ci àdduna bi, dinañ ko continuer vilipender te parewuñu de. Nee nañu leen prochaine étape bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw lay doon. Prochaine étape bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw lay doon. Ñaawteef. Voilà, ngeen gis ñaawteef bi France, seen soldats yi, the French Army, or bi France di sàcc Afrique chaque année. Président Macron, Ousmane Sonko mii nga xam ne moom la ñu jàpp, foo laajal góor ñu wax àdduna bi réserve oru France ak niñ ko amee. Voilà, li ñu indi mooy ñu vilipender France, vilipender Macky Sall ak defkatu ñaawteefam yi, te duñu arrêté. Et on va le continuer et cela va continuer jusqu'à ce qu'il libère Ousmane Sonko et libère l'Afrique.
Armée française, allez-vous-en de chez nous. Nous ne voulons pas de chez nous.
Gars yi, yéen a ngi gis ñuy wane ñaawteefu liggéey, ñaawteefu France yi.
La France terroriste. La France dégage. La France terroriste. Armée français, allez-vous-en de nous. Quittez l'Afrique. We don't hate French people.
Vilipender France ak Macky Sall.
We don't hate French people, but we hate French government. We don't hate French people. We hate French government. We don't hate French people. Get up, stand up. Lan moo tax Africa dëkk ba dégg lu mel ni diamant ak or, ñaare dañ fa dégg guerre? Imagine Africa ci ëtt boobu nucléaire, atomique, bipolaire, fokki nas yi barrière.
Focus, focus. Free Ousmane Sonko. France dégage. Focus, focus, focus.
Free Sonko! Libérez Sonko! Free Sonko! Libérez Sonko! Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
La France complice!
La France complice.
Libérez Sonko!
Libérez Sonko.
Libérez Sonko!
Libérez Sonko.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
Libérez Sonko!
Libérez Sonko.
Libérez Sonko!
Libérez Sonko.
Macky Sall assassin!
Macky Sall assassin.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
La France complice!
La France complice.
Libérez Sonko!
Libérez Sonko.
Libérez Sonko!
Libérez Sonko.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
Libérez Sonko!
Libérez Sonko.
Libérez Sonko!
Libérez Sonko.
Free Sénégal!
Free Sénégal.
Free Sénégal!
Free Sénégal.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin!
Macky Sall assassin.
Macky Sall terroriste!
Macky Sall terroriste.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall assassin!
Macky Sall assassin.
Macky Sall criminel!
Macky Sall criminel.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall terroriste!
Macky Sall terroriste.
Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko.
Libérez Sonko!
Libérez Sonko.
Macky Sall criminel!
Macky Sall criminel.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall criminel!
Macky Sall criminel.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall assassin!
Macky Sall assassin.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall terroriste!
Macky Sall terroriste.
La France complice!
La France complice.
Dégage la France!
Dégage la France.
Dégage la France!
Dégage la France.
We don't hate French people.
We don't hate French people.
We don't hate French people.
We again, we don't hate French people.
We hate French government.
Of course, we have French governing system.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin!
Macky Sall assassin.
Macky Sall criminel!
Macky Sall criminel.
La France complice!
La France complice.
Macky Sall criminel!
Macky Sall criminel.
Macky Sall dictateur!
Macky Sall dictateur.
Complice.
Libérez Sonko.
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 Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall dictateur.
La France complice.
La France complice.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall criminel.
Macky Sall criminel.
La France complice.
La France complice.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall criminel.
Macky Sall criminel.
Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
Macky Sall terroriste.
Macky Sall terroriste.
La France complice.
La France complice.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
Macky Sall criminel.
Macky Sall criminel.
La France complice.
La France complice.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Xam nga ma départ. Harlem laa départ ak City Bike.
Encore une fois, nous ne sommes pas contre le peuple français. Mais nous sommes contre le gouvernement français qui pense qu'il a des puppet leaders, des bénévoles, des présidents qui ne vont accepter que tout ce que la France les demande. Alors nous, les Africains, nous, on meurt dans les hôpitaux. On meurt même dans les écoles parce que les abris provisoires tombent sur les gens. Donc nous, on meurt partout comme des mouches, alors que nos gouvernements, alors que nos présidents qui doivent agir pour notre intérêt, malheureusement, ne le font pas. Ils agissent pour l'intérêt d'une autre personne. C'est ça que nous, les Africains, nous qui sommes soucieux du devenir de l'Afrique, nous qui sommes soucieux d'une Afrique meilleure, c'est pourquoi nous sommes là pour dire la France dégage. Tout ce que nous vivons en Afrique, la galère que nous vivons en Afrique, la France en est particulièrement ou entièrement responsable. Parce que c'est la France qui, en quelque sorte, choisit nos leaders et c'est cela que nous ne voulons plus en Afrique. We are African people. We should choose our leaders and not France being there in Africa and trying to choose the leaders on our choose. No. That's not how it should be.
We want to choose our own leader.
Go ahead, go ahead.
We want to choose our own leaders, and that's what France is preventing us from doing because they have their puppet leaders. Leaders who are choosing whatever they want, not the interest of African people, but their own interests. African people have to choose their own interests and not letting anyone else choose on their shoes. That's what it is. La France est responsable de tout ce que nous vivons. C'est pourquoi nous sommes là. Nous sommes là pour dire la France dégage. La France dégage, la France dégage. Quittez l'Afrique, s'il vous plaît. Laissez-nous gérer nos pays. Nous sommes majeurs et vaccinés, nous pouvons gérer nos pays. Nous pouvons le faire, si on peut le faire. On peut le faire for real, for real, for real, we can do it.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
Macron terroriste.
Macron terroriste.
Macron terroriste.
Macron terroriste.
La France terroriste.
La France terroriste.
Macron assassin.
Macron assassin.
Macron assassin.
Macron assassin.
Macron criminel.
Macron criminel.
Macron criminel.
Macron criminel.
Macron assassin.
Macron assassin.
Macky Sall terroriste.
Macky Sall terroriste.
Macky Sall terroriste.
Bugguma ko ci woon tudd sax, waaye ñu sànniwaale ko xeer rek.
Macky Sall.
Maïmouna Ndour Faye, nga ne dafa am ku financé Pastef. Amul benn nitu Pastef bu fi ñëw pour lii, pour rek ñu waxaat sa fen yi encore. Maïmouna Ndour Faye, gis nga, on a mis des maigres moyens, mais xoolal affaire bi, seen taat tàng na jër parce que ay bandi ngeen, ay bandi ngeen, ay tappalekat ak ay dóorkat. Voilà. Hey! Oh.
Ah, yaa ngi sa biir. Non, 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 dama defe ne moo la lonk.
Waa ji bu jàll rek mu pousse.
Déedéet, dama defe ne moom moo la lonk di la puus. Xaw ma woon ne yaa ngi ci biir oto bi.
Ok.
I didn't see you. Dama defe ne waa ji moo la lonk di la bumax.
Ah, ok, ok.
Comme dama defe ne moo laal sa oto bi di la puus quoi.
Ah, ok, ok, ok.
Ça va nag affaire?
Waaw, ça va, ça va.
Ah, comme toujours rek. There you go, there you go. 25 in the house.
Yeah, that's right.
Like always. Like always. That's it. 25 in the house. Ousmane Dramé in the house. Yéen ñiy laaj Ousmane Dramé. Toujours. Il n'est jamais absent. Jamais absent. Foo leen dem di ngeen ko gis. Il est toujours là. Ousmane Dramé est toujours présent. Toujours présent comme toujours. Voilà. Bañkat manul nangu. Macky Sall killed 80 children, jailed 1,200 political prisoners. Résistance. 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 Voilà. Adja Maïmouna Ndour duulkat. Léegi pour ñu wax la rek, yow yaa ne woon on a mis énormément de moyens. Déedéet, li soxlawul ay moyens yu bari, intelligence la soxla rek. Technologie àdduna bi moo avancé. Te yow it dinañ leen siiwal, yéen bandi journaliste saay-saay yëpp dinañ leen siiwal. Bandi yi, yàqkat yi nekk Sénégal, lakkkatu réew mi.
Libérez Sonko.
Pour lu ne rek ngeen jiiñ ko Pastef. Du Pastef de. Lii Sénégalais yi la. C'est les Sénégalais. Ñun ñoo dajaloo. Gis nga ñu, ñu ngi ñëw. Bu doon benn, bu doon taw, bu doon neige, lu mën a am, les Sénégalais sont toujours présents pour se battre.
Libérez Sonko.
Pour loolu leer.
Macky Sall terroriste. Macky Sall assassin.
Ça va bien. Naka waa kër gi? Ñu ngi si jàmm.
Parce que kilifa nga ba pare, am nga expérience ci mouvement révolutionnaire yi. Parce que vous avez vécu l'Allemagne, vous avez vécu la France et vous avez été aux côtés de Sékou Touré, si je me rappelle bien. Donc vous avez assez d'expérience pour nous dire lan lañu fekk ak France ak sëriñ si.
Ñun tey patriotes yi ay sample sax may nañ ñu ko pour ñu xeeñ parfum. Du ma la may de, jarul ngay.
Ñu jàpp ne ñun Macky Sall moo tëj, waaye France moo nekk ci ginnaaw Ak suñu sëriñ Di leen manipuler.
Ndaw si liggéeyee. Somebody works in Saks came. Fii la ñëw. Dem na. Daf ñu may ay sample.
Donc bëggoon nañ nga wax Sénégalais yi ñu fi nekk ak ñu nekk au Sénégal, lan mooy sa expérience ak manipulation France au niveau du Sénégal, ak lan la loxo France nekkee ci tëju Ousmane Sonko.
Smells so good, right?
Waaw.
Siyaar naa la, siyaar naa la, siyaar naa la.
Ma ni Maa ngi jégalu, sama doom bi dafa dem hôpital, ma ne ko jël ay garab.
Naa def.
Waaw. Moo tax mu dama fee jaar léegi.
Ah non, mais grave.
Waaw, dafa
Grave, grave, grave. Mat na, mat na. Mat na.
Kontaan nañu trop. Ana kii, nu mu tudd?
Ay nit ay comploteurs pour ànd détruire le Sénégal.
Gars yi seen
Go ahead, go ahead, go ahead.
Naturellement au Sénégal, c'est l'histoire noire. Histoire noire boobu en 1896, 1896, ngeen ko fàttali ko ci conférence bi, c'était pour réformer le Sénégal ak créer beneen Sénégal bu artificiel boo xam ne Sénégal la wuyoo, mais ay Sénégal moo fa nekk. La France a détruit le Sénégal. Sénégal bu yàqoo ba toll nii, France moo ko def. Boo gisee nag fan yii ci gàttal bu gën a gaaw, la Russie dañoo confisqué 55% gaz bi ngeen jot Europe. Russie dañ koo téye. L'industrie automobile bu Allemagne yi dafa daanu. Industrie automobile bu français yi dañoo daanu. Italie yi mënu ko def oto. Seen électrique yëpp daanu. France aussi am na problème électricité, problème uranium ak Niger. Léegi Sénégal lañ sukkandiku pour leen gazu Sénégal boobu pour la communauté européenne tekki. Kon la communauté européenne waxul dara, dañoo war a ginnaaw. Mais c'est ñun Sénégalais yi ñu war a jóg am fulla am fayda, taxawu suñu bopp. Lii bu leen ci xaar ab sëriñ, bu leen ci xaar wala bu leen ci xaar kenn. Tout un Sénégalais da ngaa war a jóg taxaw pour aw yoon. Macky Sall lii muy def xelam àggu ci sax. Macky dañ koy def. Macky jàngul njàng mu gën boo xam ne tey dara jomb xamu ko. Macky tey Wall Street, Wall Street bu ñu ubbee Macky xamu ko. Macky xamuñu dara dara ci affaire bourse yi. Nit la koo xam ne tubaab bee ko programme Bi daw mu nekk ci loolu di ko def, di ko jëf, di leen sonal. Gis ngeen xale yi dee ci géej gi mu toll, gis ngeen ko, dafa mu dalee yàgg na te ñu la gën a gore. Ngeen seen si ngeen wax seen si ay noppi. Man de moo waroon damay noppi. Dama ne li seeni maam waxoon tubaab bi, ñun ñëpp ko xam. Man sama maam ci la bokk. Man sama maam, il est parmi les premiers intellectuels du Sénégal, maam Ousmane Dramé, moo yoroon la justice bu sous-région bi. Kon li ma ci xam bari na. Dama li ma ci sëriñ si ñooy la pat. Billaahi wallaahi, bu sa kàddu jib, bu sa kàddu jib, baar sax ngay fanaan. Kan moo ko wante dëgg? Ñun ñëpp lañ colonisé, ñun ñëpp lañ. Dama ne sëriñ bu ci ubbi sa gémmiñ wax ci loo xam ne waroo koo wax, billaahi wallaahi, baar sax ngay fanaan. Ñoom ñoo la gën a xam fuuf. Seeni maam ñoo taxawale tubaab bi. Li ñu bëgg daal, réew maa ngi doon toog, waaye état bi dañu bàyyi penku bi te may ñu fu ñu jullee ak barab yoo xam daal mën a jaamu Yàlla. Waaye lépp lu ressource naturelle, tubaab bi li mu gëm moo ko moom. Moo tax bi la ko di ñëw Sénégal, dafa ne: je veux pas rencontrer les intellectuels là, pour mu leen a gis. Les gouvernements là, maa leen fi teg pour mu leen a gis. Xam nga ñu ma ko gis, ñii jëloon réew mi may ko sama maam, seeni sët ñii ngi fi, ñoom laa bëgg a jàkkaarloo. Moo tax am 1900 bi De Gaulle ñëw Sénégal, gis nga ko ci kaw tribune bi, gisoo fa ministre, gisoo fa député, gisoo fa kenn, benn Valdiodio Ndiaye fi ñëw. Mamadou Dia dafa génn réew mi, Mamadou Dia nekk dafa génn réew mi, Senghor nekk fi woon, dafa génn réew mi, Lamine Gueye nekk fi woon, dafa génn réew mi. Kilifa diine yi ñoo fi nekkoon parce que ñoom la De Gaulle soxla woon. Bi nga xamee ne De Gaulle wax dëgg yow bay dem, li mu war a joxe indépendance, joxewu ko sax. Ñoom ay Jacques Baud ñoo ko naan: nous voulons l'indépendance. Mu ne: si vous voulez l'indépendance, prenez-la. Waaye De Gaulle mos ta génn aw këyitu suuf ak teg ko suñu loxo ak ngir indépendance. Loolu amul. Te je défie l'université de Dakar, je défie tous les professeurs, je défie les intellectuels et les ministres. Amul kenn ci ñoom génn université. Man maa ne mas naa gis la décoration de l'indépendance du Sénégal. Jàng nga bay jeexal université, sa bët musu cee teg bët la décoration de l'indépendance du la loolu di jaay. Pourquoi il a resté? Pourquoi il a resté? Il était le ministre de l'Intérieur. Senghor na ko toogal xaar, Senghor na ko toogal xaar ko, moo tax mu toog.
C'est lui qui a demandé l'indépendance Sénégal.
Même demande amuñu ko, jotu koo demandé, daf ne discours boppam. Xam nga bu dëkk la fédération du Mali ak ñoom Cheikh Anta ak ñooñu.
Jàppal ma bi ma def woote, filmel ma pare ma woote.
Seule la Guinée, seule la Guinée, boo demee dans les écoles primaires, la décoration de l'indépendance de la Guinée dañ koo taf ci école yëpp, salle de classe boo defee ko, salle de classe bu ubbi rek da nga koy musoo boo gis Mas a gis jàng ba am sa master ak lépp ci sa biir bi yow mu fi teg këyit bi ñu signé Sénégal am na indépendance, Cheikh Anta ñu daal di ko.
Bu Sénégal.
Merci beaucoup. Li tax ma laaj la lii, mu ne ñëwal, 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 pare ñu, parce que li tax ma laaj la lii mooy ñu ngi live instant bi Tounkara, te Yàlla def na ni moom audience am dafa rëy, te Yàlla def na ni aussi y a beaucoup de jeunes, suñuy morom wala ñoo xam ne amaana ñun mag nañ leen.
Jaajëf the fighters.
Jaajëf, jaajëf. All right. Yeah, nu mu demee naka mu? All right, all right, all right.
Wax dëgg Yàlla, sunu genre yi, wax dëgg Yàlla. Donc soxla nañ papa yu mel ni yow, papa yu mel ni yéen.
Fighter, old school fighter, man.
Exactly.
Old school fighter.
Exactly. Welcome.
Old school Sahaba. You know, he's a Sahaba.
That's right.
By the way, welcome to. We appreciate you coming.
Always, This is the time to show up.
As always. Exactly. Appreciate that. So, je disais que mon père, li nga wax ni lu am solo la parce que.
Non, il faut ñu toppatoo fi ay kiiwam na ko parce que quoi.
Yeah.
New York.
Gars yi Sénégal yi dañu yolom quoi.
Mosuñu ko gis.
Xam nga moment bi gars yi dañu waroon ñëw fii tey.
Mais gars yi
Même man, wax dëgg Yàlla.
Way yëngal nañ town. Yeah, saf na, saf na. Waa ji lii la xam moo tax du ko autorisé.
Voilà, c'est ça.
Xam na ne bu autorisé.
Voilà. Non, loolu.
Pape Diop. Bi ko koy
Mais nag saa yi kii jeexal na gars yi.
He's done. He's done.
On n'est pas indépendant ba léegi.
Yeah, he's
Xoolal léegi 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 léegi, waaye mus nga gis ku dee kenn du ko tàggee.
Waaw.
Gaa bu dee kenn du ko tàggee.
Kenn du ko tàggee moom la nekk.
Ah, dañ koy fuité quoi, dañ koy fuité.
France ak sëriñ si ci jàpp Ousmane Sonko, précisément ci jàpp Ousmane Sonko, parce que li tax ñu ñëw fi tey mooy ñun dañ xam ni France moo nekk ci ginnaaw Macky Sall ak sëriñ si pour ñu mën a jàpp Ousmane Sonko. Léegi dañ bëggoon yow mi am expérience bi nga gën ñu ko leeral, nga gën ñu ko leeral, comme ça ñu mun a xam c'est quoi la complicité de la France et du marabout dans l'arrestation d'Ousmane Sonko.
Voilà, donc affaire
Sénégal, le triangle maçonnique moo fa nekk. Triangle maçonnique boobu moo dox ba dëgg. Ah, franc-maçon yi, lépp lu ñuy def ci fekk dañ ko teg ci xam-xam. Ñoom dañuy déchiffrer ay code. Code yooyu ñu am ci la ñuy sukkandiku te ñun xamuñ ci dara. Sëriñ si, sëriñ si, sëriñ si laa la wax ne l'islam sénégalais a été préfabriqué par la France. Français yi ñoo ko defaraat. Da ngeen di gëstu, ngeen gis ko, mooy l'islam noir. L'islam noir boobu mooy li am ba léegi ni. Ba léegi ni heure bi Sénégal, bu fekkee nee ngeen 95% de musulmans, 95% de musulmans ñu am de moom ngeen. Te mën leen a fexe, mën leen a fexe ba taxaw charia ci réew mi, ba taxaw charia ci réew mi. Dañ ko waxtaan. Xool leen, yow da nga jullit, gëm nga alxuraan, da nga jullit, gëm nga alxuraan, yaa ngi ko jàng bu baax, ah, gëm nga sunna. Léegi histoire yooyu gëm nga ko pour defar. Mais yow, lu tax gëmoo le droit islamique? Lu tax gëmoo ko? Charia amul Sénégal, kenn du ko tudd. Loolu moo nekk jullit nangu ñaar bañ benn bi. Est-ce que vous comprenez? Ñii ngeen di gis yëpp moom Sénégal, yi ngeen gis yëpp moom Sénégal, yonent bi bind na ba ak 100 at ci suuf, amu fa woon, amu fa woon. Tey ñooñu la tubaab bi jël créé islam yi boppam, synchroniser ak ñoom, dàq imam yi, créé ay xalifa, ànd ak ñoom du topp. Loolu rek bu ngeen xoolee li xew Sénégal, xam ne système maçonnique la. Kër sëriñ si boo bokkee lekk, boo jegee ko si kër lañ ay jéem lañ bëgg a di fi nekk wax xale yi ñu déglu li dëgg, li dëgg dañ ko fi jóg ci réew mi. Ousmane Sonko bu ñu téye nag, ñu téye ko du dara. La communauté européenne ñoo ci seen loxo. Bu doon France kenn rey nañ ko bu yàgg, mais la communauté européenne ñoo ci def seen loxo pour mu mën a naxantee ñoom ba jot ci gazu Sénégal bi. Américains yi aussi teg nañ ci seen bët ne bu doon Macky Sall moom rey na ko bu yàgg. Yàlla nag mooy rey, mais bu loolu Américains yi ak la communauté européenne, France éliminé na ko bu yàgg. Waaw, French people, c'est ni def Afrique, ni def so gis ngeen.
Sorry.
Nu mu tudd, le président libérien, gis nga ko. Maanaam dañoo li ñu rey ci président man na 40. Coup d'état bu am France rek, bu am Sénégal, Afrique, Sénégal lañ ko organisé. Coup d'état bu am Afrique, France bi ko orchestré, Sénégal lañ ko defee. La allo Casamance boobu lañ ko doon doyee. Doon ay terroristes, mais dañoo gérer àll boobu pour bu France amee ay rebelles wala ñu war a entraîner, utiliser la Casamance. Ginnaaw bi lañu accuser ay rebelles, mais la Casamance jamais eu de rebelle. Ay artificiel, rebelle artificiel ñoo fa nekkoon. Da nga juddoo Casamance bu génn ko, sa bët bi doo ci rebelle. Da nga koy dégg rek, da nga koy dégg rek. Kon nañ bokk góorgóorlu, xam ne le Sénégal ñu ñoo ko mën a bokk defar, kenn mënu ko. Ñun rek ñoo ko mën a bokk defar, keneen mënu ko. Te bu jógu ci France, jógu ci France, daañu ko réccu. Te du yàgg mukk it ba nga daañu mën a jéggi un pas avancé fenn. Kon baax na.
Merci.
Ok, xam naa ne bëgguma la sonal trop, mais am naa une dernière question, une toute dernière question. Parce que dama yow Tounkara.
Oh, my bad.
Boo mënee jege fii dina baax. J'ai une toute dernière question, mon père, parce que dama yàgg dégg ci seen live. Encore une fois, li tax may wax lii mooy ñu ngi live ak Tounkara te y a plein there's plenty of people out there who are watching and who would like to know the solutions and the propositions to how to keep fighting and get the right results. Now, li tax ma lay laaj, parce que dama yàgg dégg ci seen live ngay wax ni les Sénégalais dëgg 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 dañ trahir Ousmane Sonko. La jeunesse dëgg dëgg dëgg, li ñuy waxanteeg Ousmane Sonko defuñu ko. Léegi nag ma bëggoon, comme ñu ngi live, nga wax Sénégalais yi fi nga xam ne foofu noonu lañ, li nga xamante ne noonu lañ trahir Ousmane Sonko ak lan mooy solution ci loolu.
Xam nga, ab dënn bu tàngee, Yu bare bare boo ko bëggee génne, nga ne boo koy génnee tàngoor yaram a tax nga génne. Pour mu amal ne c'est des Sénégalais, lan waxoon Ousmane defuñu ko. Ousmane Sonko nous a posé la question. Ousmane Sonko nous a posé la question ne ndax noppi ngeen? Est-ce que vous êtes prêts? La wax ñu ne ko noppi nañ. Kon Ousmane amul ak affaire Macky Sall. Ousmane ñu la amal affaire. Ousmane waxul woon Macky Sall ne ko damay bokk, du ma bokk. Ousmane a demandé aux populations sénégalaises ne leen jox naa leen sama bopp, jox naa leen seen sama bopp. Ñu ne ko nangul nañ la ko, nangul nañ la ko. Sama bokk ci élection, yéen a mën a tax ma bokk ci, yéen a mën a tax ma ci bokk. Kon Ousmane ñun la amal contrat. Ousmane amul ak contrat, amul ak contrat le gouvernement Sénégal. Kon ñun bu ñu xaar ay parrainage ak yu demee te Ousmane désobéir la wax, kon ñu ngi bëgg a juum. Ousmane damay leen ko génne ci kaso bi, bu fekkente ne dégg na lan waxante woon ak moom. Ousmane amul lenn loo xam ne ko defal gouvernement bi, amul lenn loo xam ne gouvernement bi. Kon ñun suñu devoir mooy lan waxante woon ak moom, pare nañ. Kon war nañoo pare jàkkaarloo Macky Sall, jël li ñuy jël, parce que yaakaar ko ci Macky Sall, li ñuy jël war ko jël, lu Macky Sall la ko war a def. Loolu foofu rek laa moo tax ma xel ko noonu. Waaye tout le peuple sénégalais, 99% des Sénégalais, Ousmane Sonko lañ àndal, Ousmane Sonko lañ bëgg, Ousmane Sonko lañ gëm. Te bu soobee Yàlla Ousmane yéen. Yéen Sénégalais yi déglu, ku ci xam Ousmane Sonko wala nga mën koo gis wala occasion gis ko, grève de la faim na ko bàyyi, na ko bàyyi. Dañoo bëgg mu am doole. Fi mu nekk hôtel la, hôtel na tëdd di noppalu, di lekk ba màndi, di naan ba doyal. Te Sénégal yi am ñoo fa nekk bu def grève de la di lekk, di naan, di añ, di reer, di jogandiku. Macky Sall di ñu ak di ñu Ousmane ndékki, añ, reer, njogandiku. Ousmane toog reyal ko gàtt yóbbu ko fuuf. Yooyu lañ ko dama ne loolu moom amul ci moom ba mën a jottali kàddu bi ak moom ko mën a ci moom da ko xamal loolu. Waaw, kon maa ngi
Merci encore, mon père. Li moo tax tout le temps may sawar ngay présenté, ngay présent.
Thank you, thank you.
Ku am expérience la te ku xam histoire Sénégal la te ku xarañ ak ku sawar ci xeex bi la. Donc grand, xam naa ne noppal nga baat bi tuuti. So boo paree moo joxaat la micro bi, comme ça nga wax français ñu libéré ñu Ousmane Sonko, te nga wax français yi ne que ñoom mënuñu fexe ak complicité de Macky Sall bi, mënuñu fexe ba ñun duñu fal Ousmane Sonko. So please tell the French people their terrorism, their vampirism, their assassinations mënul antu. La jeunesse sénégalaise est prête pour faire face. Les Sénégalais ont dépassé ère suñu maam ya fi nga xamante ne France moo ñuy dicté, di ñu wax naka la ñuy voté, di ñu wax kan mooy nekk suñu président. Loolu mënta nekk, plus jamais cela. Nous allons élire Ousmane Sonko, incha Allahu rabbi. Bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, dinañ élire Ousmane Sonko te Macky Sall ak France dinañ ko bàyyi mu neex leen, mu naqar leen. Te j'ai l'habitude de dire une chose, Toufa, yaa ngi ci biir, ah.
Yeah. Waaw, maa ngi ci wax.
J'ai l'habitude de dire, j'ai l'habitude de dire.
Right.
J'ai l'habitude de dire, j'ai l'habitude de dire, Toufa, focus, focus, focus.
All right, all right, all right.
J'ai l'habitude de dire que la France, suñu xamoon ni que Ousmane Sonko sax moo gën a sedd si ñoom, kon dinañ ko bàyyi mu libre.
Waay.
Parce que fi mu toll nii, les générations qui suivent, ñun ñi nga xam ne ay rakk Ousmane Sonko lañ, suñuy rakk yi, plus on avance, plus les Sénégalais ou les Africains deviennent de plus en plus déterminés. Plus on avance, plus ñuy dem ñuy gën a radical contre la France. Ousmane Sonko sax nee na leen bu ndaw na leen ak dina accepté 50-50. Ñun, si jamais ñu dof doflu ba ñu ñàkk Ousmane Sonko, la génération qui suit, ñun faalewuñu 50-50. Ñun, nous voulons 100%. Ñun ñoo lay fay, dañuy négocier, fay la lu ñu war a fay, ñu moom suñu alal 100%. Ba pare, on n'a pas le temps, duñu leen fàtte ce qu'ils nous ont fait te duñ leen ko baal. Donc li gën a set si Mooy ñoom ñu bàyyi Ousmane Sonko jàll, parce que bu Ousmane Sonko jàllulee, keneen ku fi ñëw wala new generation day gën a tàng seen kaw. Donc ñu ngi wax encore la France pour ñu libérer Ousmane Sonko, mooy gën a sedd ci ñoom que ñuy bàyyi génération bi ci topp di ñëw di gën a radical.
La France doit neutre.
Free Ousmane Sonko! Free Ousmane Sonko!
Free Ousmane Sonko. Macky Sall dégage. La France dégage. Macron terroriste. Macron terroriste. Macky Sall terroriste. Macky Sall dictateur. Macky Sall terroriste. Macky Sall terroriste. Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Macron assassin. Free Ousmane Sonko. Free les détenus politiques. Free Sénégal. Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Free Ousmane Sonko. Free les détenus politiques. Free Sénégal. Free Africa. Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Free Ousmane Sonko. Free les détenus politiques. Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Macky Sall dictateur. Free Ousmane Sonko.
Free les détenus politiques.
Free les détenus politiques. Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin.
So the French government must know that everything that's taking place in Senegal, the first responsible is Emmanuel Macron.
That's right.
Emmanuel Macron is the biggest criminal in Africa.
That's right.
You will be surprised to know that 80% of our resources are taken by France by force. Any leader who stands in their way, you are assassinated or jailed unjustly. The man that you see in that picture, Ousmane Sonko, is the hope of a whole generation of Senegalese. He's in jail today. His only crime is for being honest and just. We ask the world to come and know that France is a criminal government. The French government is very criminal. They are worse than any government in the planet. The French government are the worst assassins in the planet. I don't care what you hear or think. The French government are criminals, and they are people who don't care about any human life. The world should know that France is the problem of the world. France is the problem of the world. Not the French people, but the French government. Emmanuel Macron is a criminal.
Yep.
Emmanuel Macron is the worst criminal in the planet.
That's right.
The French government is a criminal government.
Yep.
They take about $460 billion from Africa a year.
Yep.
In case you are wondering.
Madame Kébé.
That's the economy of at least 10 African countries combined.
Dafa am.
We are suffering in Africa. We are suffering because the French make us suffer. We are suffering because the French take all our natural resources. They assassinate all our good leaders, from Lumumba to Thomas Sankara. Any African leader that the French know that is gonna wake up his people, you are assassinated. This is an outcry. The President Ousmane Sonko is the hope of a whole generation of Africans. He's in jail.
Oh, you need an Africa first.
Zero
Thank you, big brother. You are the best. And whatever you said is 100% true. Unfortunately, Mame, Mame, we need Mame in the house because at the end of the day,
Mame, Mame bu Sonko in the house.
That's right.
Yes, Are as valuable to us as men.
Bu Sonko.
We're not like Macky Sall, who is a dictator even in front of the camera.
You have to call her Mami Busonko from now.
Mami Busonko.
Mami Busonko.
Mami Busonko.
Mami Busonko.
Mami Busonko.
Mami Busonko.
Mami Africa first.
Yeah, no, Mami bu Africa bu Sonko. Waaw. Mami bu Sonko, man. Waaw.
Everybody, but I'm gonna start in English and then I'm gonna go and try to translate it in Wolof as much as I can. Today we are here to protest multiple reasons. First, we will start with the president, Sonko, who is supposed to be running, is running for president, inshallah, for February 2024. But the government decided that they going to do all the type of plans they can do to
So, yeah, of course.
stop Sonko from running. After knowing that Sonko is the hope of everybody in Senegal and around Africa, because for Sonko it's not just Senegal, but it's for Africa. When I say that, it's because we're looking forward to be free from all of the colonist areas that we have been under for all these years, for all these centuries, and all these decades. We want freedom, and we are gonna get freedom. And we know that it's not gonna be easy, even though they are trying everything they can to stop Sonko and stop us from protesting and saying what is the truth. So today we are here to say that Sonko, we need Sonko and the rest of the
May leen ko cœur, may leen ko cœur, waa internet bi, may leen ko cœur.
That's over 1,800 individuals who are being locked up right now, including men, women, and children.
Na cœur yu bëri, gisuma leen de, na cœur yu bëri, may leen ko cœur. Mami bu Sonko, xale bu ndaw la bu nekk fi aux États-Unis di xeexal Sonko. May leen ko cœur, internet bi, ñu ngi leen di jaajëfal.
Open due to the politic reasons that Macky Sall created. And so we have a few women that are in prison right now as well who have not been eating or drinking for the past few days, and they're not letting them visit them at all. We also have, like we say, Sonko, who's also not eating or drinking for the past few days.
Merci, merci ci cœur yi, merci, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di remercier très bien. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di jaajëfal.
Because they are not giving them water to even wash themselves or to even drink water. So this is the type of inhumane that is happening in Senegal as we are speaking.
Jaajëf, na cœur yu bëri, na cœur yu bëri, na cœur yu bëri fa Mami bu Sonko.
Senegal, because if you do come outside, you are at risk of getting arrested. You are at risk of putting your family in danger. We also have one individual who his whole family got arrested and put in prison because they are looking for one individual. These are the things that's happening, and when I say the whole family, that includes children. That got nothing to do with who they're looking for. They continue to torture and they continue to arrest our individuals. Let's remind that people are being tortured as we are speaking in prison right now. Let's remind that there are women who are not eating right now or drinking for the past few days and their life is at risk. Let's remind that Sonko right now is in between life and death, waiting for somebody to do the right thing. And when we say somebody, we say Macron, because Macky Sall have no bones or no rules to making choices in what's happening right now. Yes, he is the president, but he have no rules again what's happening in Senegal. Macron is what's running what's happening in Senegal, not Macky Sall. He's just a pawn in what's happening in Senegal. He's just a moving piece of what's happening in Senegal, where he have no rights or he have no power of what's happening in Senegal. He can take all the lawyers, all the judge, and all the police he can, but that's not gonna stop the rest of the 90% of the people in Senegal. Because those people don't equal to 5% of what's happening, of the population in Senegal. So we will say that the choices is yours, France. The choices is Macron, because when the times come, we will take So choices is you look at what's happening right now and you reside with the people, because the people will win regardless. You can make all the choices you can, you can make all the plan you can, but Allah is the greatest planner and He is waiting for you to make your final plan.
Yes.
But what I will say is, you have a choice right now as God is waiting for you to make a better choice. The better choice is to reside with the people, and the people is saying Sonko is what we want. The people is saying that freedom is what we want, and we want it for everybody in Africa, not just Senegal. So again, we are just reminding there are children, there are women, there are men in prison right now. There are people who cannot heal from the injuries that have been done by France weapons. Let's remind that these weapons that be killing us, killing our individuals, are coming from France. Let's remind that they are funded by France. This is the reality. We do not have any choice but to free ourselves. So, like I said, the choice is yours to make, to reside with the people, but the people already made their choices, and their choice is Sonko, their choice is to be free. We are not back in the days where we let our people be taken and be slaved and while we watch. No, that's not the time we're in right now. The time we're in right now is to free ourselves. Macky is in that time, in the back of the days where you think he could be next to the master and the master tell you what to do and you run and you crawl. But in this point, you could do all of that. But us, we are not crawling for nobody. We are not running after nobody. We are not chasing nobody. Because what we have is bigger than what they have. They don't have nothing. They don't have nothing. If Africa, every single one of us close our door, they will be starving. They won't even have power to put on. They won't have all these stuff, the luxuries that they have right now. Our people is running from Senegal and other places to come here. Ask yourself, why is that? Ask why is there so many individuals coming from nowhere? Ask yourself, why is that the question? Because our resources are taken from our home and bring from where? Here, France, and all those other places. So what do you expect when our people run from their home to come here? The reason they are running is because everything that they have is being taken from them. So we are coming to get it, regardless if you like it or not. And when our time comes, we are going to take it with us and we are going home. And that's what we're looking for. So we are saying free Sonko, free the 1,800 detainees that are out there being tortured in prison. Justice for those individuals who have been missing and we don't know where they are, including the military and so on. Let's keep our prayers to our parents and anybody who are suffering during this time.
Thank you.
Now I change it. Léegi nag fii waa Sénégal laay waxal. Na xam naa du ma mën a tekki lépp, waaye li ma doon wax fii rek mooy ñun ñëpp ñu ngi fii nii pour xeex.
May leen ko cœur, may leen ko cœur, mu ngi góorgóorlu ci olof yi pour ngeen dégg. Na cœur yi ñëw, na cœur yi ñëw. Waaw, dafa bëgg a wax olof pour olof yi gën a leer, pour ngeen mun a dégg li muy wax.
Ñi nga xam ne gaañu nañ ci protest bi, am ay kii yoo xam ne mënuñu ko wér wala ñu ngi koy jéem dundee. Ñu ngi taxaw fii nii pour suñu jigéen ñi nekk ci biir, ñi nga xam ne ñu ngi lekk, ñu naan, ñu ngi taxaw fii nii pour ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo bëri injustice yi bëri na. Ñeneen ñi, li ma mën a wax rek mooy ñu Sénégalais yi ñoo mën a changer suñu destinée. Fii nii ak yeneen dëkk boo mën a dem, ñoom seen dëkk la ñuy nekk di xeexal seen dëkk. Demuñu fenn. Doo gis benn Américain buy daw fii nii di dem beneen dëkk. Doo gis beneen France di daw France di dem ci beneen dëkk. Ñun doomu africain yi ñoom ñooy daw ci suñu dëkk di dem ci yeneen dëkk. Te ñun ñoo war a laaj suñu bopp loolu. Fi ñuy daw di dem, ñoom li ñu am suñu yëf la, suñu ñoo ko moom. Ñun ñoo war a tëj suñu buntu, am fulla, am fayda, comme ni koy waxee, ñun Sénégal yi dañoo tàmm wax ne am nañ fulla, am nañ fayda, waaye dañ ko war di ko jëfee. Wax bi neex na, mën nga wax ne nii laa wala laa, waaye dañ ko war di ko jëfee. Amaana lépp neexul, amaana lépp metti na fi mu ne, surtout à Sénégal, mënoo sax génn def li nga bëgg a def, waaye li may wax ne bu seen mbokk
May leen ko cœur bu olof fi leeree, may leen ko cœur bu fekkee yéen a ngi dégg lu muy wax. Na cœur yi ñëw, comme ça mu xam ne yéen a ngi dégg lu muy wax.
Taxaw sax mënoo yóbbu ñëpp, nga xam ne ñëpp la ñuy yóbbu, waaye duñ ko mën a def ñaari famille wala ñetti famille ci benn gox. Kon nag ñun ñoo war a mën a taxawandoo benn, defandoo lépp benn, ci ñuy dégloonte, bàyyi xaatante yi ñuy def. Koo xam nag mi ngi def lu mu war a def nag, nga teg lépp ci côté bi, ci nga focus ci li nga war focus.
Na kër yi ñëw wala ma arrêté.
Na kër yi ñëw, na kër yi ñëw wala ma arrêté. Na kër yi ñëw, na kër yi ñëw, jaajëf. Waaw, na kër yi ñëw, suñu rakk la, suñu doom la, suñu xarit la, suñu lépp la. Na kër yi ñëw, na kër yi ñëw, jaajëf waay, kontaan naa. Waaw, kër yaa ngoog. Waaw, support, support, support.
Macky Sall ay plan la yore, ñun dañoo war a yore suñu plan bu teg. Mënuñoo xaar muy def, ñun dañoo war a def moom ak nu muy demee. Kon nag ñun dañoo war di yeewu, di bàyyi.
Na kër yi ñëw, Ablaye Faye, na kër yi ñëw, Ablaye Faye, na kër yi ñëw. Aba, na kër yi ñëw. Moustapha Cissé, na kër yi ñëw. Babacar Diop, na kër yi ñëw. Support leen seen sister.
Ñun li ñu war a discuss mooy kan la Macky di dem.
Merci.
Waay, waay.
Kan la Sonko mooy dem wala du dem, kan la Macky di dem. Est-ce que day dem wala day dem Election?
Macron dégage.
Waaye ñaar yooyu la am.
Babacar Diop, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay gis, na kër yi ñëw.
That's the question.
Ay Sonko, ndax Sonko day dem.
Incha Allah.
Thank you, thank you. Did a good job.
Jaajëf Mami, Mami bu Sonko ah.
Mami bu Sonko, loolu laa ko tuddee. Voilà.
Kii mooy sama liggéeyu Africa First.
Donc, waaw.
To come back to the real deal, Mami li mu wax nii lu dëgg bu leer nañu la. Waa Sénégal fu mu toll nii, wax dëgg Yàlla, ñun suñu côté ñu ngi jéem lu ñu mën te dinañ continuer def loolu ba àdduna bi yëpp xam ni la France, c'est un pays terroriste, la France, c'est un pays criminel et seen complice Macky Sall n'est rien d'autre qu'un terroriste qui est en train de terroriser ses propres citoyens. So gaa yaa ngi génn, France yaa ngi génn, dama bëgg su ma nee la France terroriste.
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 Macron terroriste.
Macron assassin.
Macron assassin.
Macron criminel.
Macron criminel.
Macron criminel.
Macron criminel.
Macky Sall terroriste.
Macky Sall terroriste.
Macky Sall assassin.
Macky Sall assassin.
All these people you see on the screen, they all killed by our dictator President Macky Sall with the help of the French terrorist Emmanuel Macron. We want the whole world to know that French is the poorest country in Europe. If it wasn't for Africa, you guys won't have even food to put on your kids' plates. So, lan moo tax yéen nit ñu war a toog ngeen di lekk suñu oil, di lekk suñu diamant, di lekk suñu pétrole, di lekk suñu or, di lekk suñu zircon, suñu uranium, suñu phosphate, ñun ñuy dund, ñu deewee ak xiif? Luy ndey loolu? Loolu la ñu wax ni que bu soobee Yàlla ñun dañuy dàkkal loolu. Yéen nag waa Sénégal, ñu ngi leen di ñaan, comme ni ko Mami waxee sànq, xeex bi ci ñaar, ci bii boor la ak ci bee boor. Bii boor mooy sur le plan politique, sur le plan électoral, mais comme gis ngeen ni élection yooyu sax, it's not fair, ndax ministre de l'Intérieur ci Macky Sall la nekk, ci DGE ci Macky Sall la nekk, ñëpp ñi nga xam ne war nañ jël def affaire mu jaar ci yoon, ñoom ñëpp ci côté Macky Sall. Donc c'est bien ñu préparer loolu, mais bu leen fàtte ni que Macky Sall, comme ni ñu waxee noonu ak Ousmane Sonko, xamul négociation. Donc waajal leen xeex bi, préparez-vous à vous battre contre Macky Sall, parce que mun nañ dem élection mu neex ko, ay papitam ñoo fa nekk. Ñu keroog maa ngi dem Dramé di ne Amadou Ba am 7%, DGE ne non, Amadou Ba 95% la am. Après lan lañ ci mën suñu xeex? So ñu ngi leen di ñaan ngeen taxaw temm préparer seen carte d'électeur yi, mais en même temps ngeen taxaw temm waajal xeex bi, ndax waa ji xamul ay négociation. Bertrand, Grand Massif, I would like you to send yokk bu dee am na loo ci mën a yokk.
Waaw, benn message. Waaw, jaajëf waay gars yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi. Comme ni ko Saay waxee rek, Tunkara waxee ko, soxna Mami wax.
Mami bu Sonko.
Mami bu Sonko, ñun ñëpp xam nañu ne.
Waaw.
Macky Sall bu ñemee lii muy def wala mu moyee lii mu moy nii ba léegi ak fit bi mu am, ni ko Wolof yi waxee, ku am fit rek dañ laa dégg. Macky Sall, ñëpp xam nañ ne la France ñoo nekk ci ko ba léegi, demal, demal, demal. Parce que c'est bizarre que bii li xew Sénégal 2021 li xew ba léegi Benn communiqué, amul benn vidéo, amul dara lu gouvernement français mës a def ñaaw li nga xam ne mu ngi nekk di jàmm biir Sénégal. Donc on sait que la France est complice, la France est même assassin dans ce qui est en train de se passer chez nous. Xam nga, donc ñun France dañ leen di xeex tey, dañ leen di xeex suba, dañ leen di xeex gannaaw suba. Même lii bu ko fi Yàlla jëlee, incha Allah, ci kattanam, soo ko ñëw toog France sax, man dama gëm ne waratuñu nekk sax un pays ami am. Dafa am fu ñu leen war a yemale, dafa am fu ñu leen war a yemale, deal ak ñoom face to, ah voilà, deal ak ñoom face to face. Xam nga, deal ak àdduna bi yëpp, amatul ay France partenaire privilégié, le privilège yëpp loolu jeex. Donc léegi dañuy commencer une new world, world bu bees ñu dugg. Sonko Yàlla génn ci li mu nekk, ñu nekk ci biir yëpp génn, xeex bi day continuer, mais at the end of the day lii moom baara lay am rek.
Témoin.
La France assassin.
France assassin. Ne ma teel ko. France assassin.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall dictateur.
La France assassin.
La France assassin.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall dictateur.
Sonko, libérez Sonko.
Libérez Sonko. Ah oui, vraiment.
La dernière fois, balaa maa jox kàddu gi sama grand bi, la dernière fois bi ñu defee manifestation yi mujj, waa consulat fii dañ ne image yi ñuy wone que ay fake image la. Image yi ñuy wone que dañ dem beneen dëkk la xew, ñu dem jëlee ko foofu, ñu ñëw andi ko fii. Ñu ne woon sax dañuy porte plainte. Ma ne leen maa ngi tudd Malang Gassama, je suis le responsable de tous les images à travers sama grand ak yeneen. Man maa représenté image yi. Nañu porte plainte ba pare ñu bind ci sama tur. Bu ko defee investigation yi waroon def Sénégal, parce que ñi ñu fa rey ñii ay papa la ñu yor, ay yaay la ñu yor, ay frère la ñu yor. Le gouvernement sénégalais devait faire des investigations pour ñu situer les responsabilités, qui a tué ces gens-là. Defuñu ko. Léegi nag bu ñu noppee, dañuy porte plainte fii, comme ça l'investigation qui devait se tenir au Sénégal, on va la faire en Amérique ici. Te fii ñoom amuñu benn contrôle. On va placer les vidéos devant les juridictions américaines et on va prendre des témoins, on va les envoyer devant les juridictions américaines pour que li ñu mënta leeral Sénégal, finalement ñu leeral ko fii Amérique. So ñu ngi leen di xaar. On a fait pour que ñoom ñu porte ñu plainte et que ñu dem devant les tribunaux américains et que l'investigation commence ici en Amérique. Ñu daanu leen jël bu leer nañ comme jël grand bi daanoon sax. Voilà, maa ngi lay bàyyi parole bi.
Ndeysaan, macha Allah.
Donc, like always, we want to thank everybody for being here. Starting from the wonderful brother Malang Gassama. No, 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 no. Maam Jaara bu Sonko, Maam Jaara bu Sonko. Maam Jaara is always present.
Yeah, man.
Maam Jaara bu Ousmane Sonko. Maam Jaara bu Ousmane Sonko d'abord. Ak suñu sœur yu baax yi fi ñëw yëpp, macha Allah, sister. Thank you so much for coming. Am na suñu beneen sœur bu fi nekkoon aussi. So we're gonna start by all these wonderful women that came. There's one over there, she's on the front now. But one of our sisters is over here also. Donc dañuy remercier ñooñu yëpp. Remercier aussi suñu grand frère yi, tàmbalee ko ci grand frère Ousmane Dramé ak Two Five, ana Two Five musul manqué, ak sama séeréer baa ngi, suñu séeréer Nafio, Nafio, voilà. Ñu ngi remercier ñëpp ak suñu frère yi, kanam yi moom xàmmee nañ leen. You know, it's always the same faces. Toujours da ngay xam ne même kanam yi la ñu ngi fi gis nii yëpp, suñu frère Sonko ak ñeneen ñi.
Ndeysaan.
Ñii yëpp dañ leen fi gis. Donc we wanna thank everybody. Te ma leen di wax rek, wolof moo ko daan wax, c'est parce que mooy réalité àdduna. Xëcc bu daggul dikk, tànk yaa ngi xëcc, ñëw rek la mën a def. Tànk daggul, ñëw rek la mën a def. So that's the reality of life. I guarantee you, France bi fi nekk tey, image yi koy won nii, 500 millions de personnes sans image ñoo ko gënal. Parce que image preuve la. Boo leen gisee lu tax ñu jël jikko bu bees bi, lii mooy preuve à l'appui. Ndax ñaawteef yi ñuy def la ñuy wone, ñaawteef yi ñuy def yooyu la ñuy wone. Comme ni ko sama waa ji waxee, ñoom image yi choqué na leen, choqué boo xam ne nee nañu ñu Sénégal Centrafrique. Suñu gars yi, they were so shocked with these images, they couldn't believe that this happening in Senegal. And I couldn't believe it either.
Sénégal bi ñu xam da ngay ñëw ñu ubbi la sa buntu nekk, sa buntu kër bi, jox la nga lekk. Ba ñu jëlee xataana la xaw ma jaamu tukulóor boobu, xataana, xataana, xartaani, voilà, xartaani bu bon boobu bañ ko joxee réew mi ba léegi la ay rey nit am ci réew mi, ay kidnappé nit, ay bëgg a ay jël nit. Moom defe na ne à tout prix il faut Sénégalais yi topp. Li gën a sonal Macky Sall ci àddina mooy image. Moo tax kàddu bi ko gën a neex ci àddina mooy Sall ngaari lam tooro buur gene. Te xamul buur.
Mënul nekk tooroodo.
Baadoola la. Amul maamu buur, Non, non, loolu nag.
mënul nekk tooroodo. Tooroodo yi yéen ñuy taxaw. Man lii laa sant. Dëkk Fuuta Tooro, dëkk Galoya. Macky Sall mënul nekk tooroodo. Moo tax mooy bu dee parce que ñoom ñooy ardaade naar yi nga xam ne ñoo doon jaay ndox.
Non, non,
Donc boo gisee kanam sax nu mu mel nii, xool leen kanam nga xam ne kanamu ardaade la. Nekk nit boo xam ne bu baax la. Li lay wax mooy que nga bàyyi détenu politique yi nga xam ne dañ leen jàpp. Nit ki dafay baax, nit ki dafay nekk nit ki dafay am sago, nit ki dafay am
Tooro la waa ji wax de. Waa ji tooro la de.
Dégg nga, barki démb yaa ngi woon fii ci New York di xos ko ñëpp. Sa jabar nekk fii ak Brooklyn di lekk. Kon donc da nga war a jàppale say doom, nga nekk nit ñi ngay jàppale sa doom yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal tey, dafa bàyyi ñu doon Ousmane Sonko bu tedd bu baax bu sell bi. Moo nekk nit boo xamante ne Ousmane Sonko bu sell bu tedd bi nga jàpp ko tëj ko ci kaso bi, nga xamante ne moom tey dafa taxaw sax di xeexal jigéen ñi. Yow nga nekk say jigéen di rey, nga nekk xale di jóge foofu di la daw, ku la gis di daw. Kon donc Macky Sall bu doon nekk buur tooroodo Guédé, mënoo ko nekk tooroodo pire dëgg dëgg dëgg. Su waxee waaw, waaw la. Tooroodo dëgg bu waxee waaw, waaw la. Kon donc Macky Sall, li lay ñaan mooy nga bàyyi xale yi tranquille, nga bàyyi Ousmane Sonko, sa tour jeex na. En voulant trop gagner, tu risques de tout perdre. Kon donc Macky Sall, bàyyi nit ñi dem, nit ñi liggéey.
Thank you, brother.
Di rey nit ñi, di jàpp di nit ñi nekk ci gaal bi di naaw. Li ñuy ñaan nag suñu sëriñ la ñuy ñaan, nañ toog ñu wax. Dañuy wax li nga xamante ne lii mooy dëgg, parce que nit ki moom bu fekkee gis nga li nga xamante ne am na kuy roy, kuy rey say waa kër, xale yi di dem. Kon donc yéen kilifa yi nekk foofu, ñu ngi leen di ñaan tey bu fi Sëñ Touba ñëwoon, dina nekk loo xamante dina wax ni mag bàyyi leen ñu ma ko nangu. Bu fi Tiwaawan, bu ci waa Tiwaawan nekkoon, Sëñ Alaaji Maalik dina wax ni Macky Sall bàyyi bu ko Maam Abdou Aziz Sy Dabakh doon waxee. Kon donc loolu yëpp moo tax amatuñu pexe, moo tax ñuy jël waxu Maam Abdou Aziz Sy di ko teg chaque fois. Kon donc Macky Sall, ñu ngi lay ñaan mooy que sa tour jeex na, jeex na. Amadou, ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba, kooku bu ko gars yi booy gis nañ ko sonkorisé, parce que warul gérer suñu réew. Il est le seul ministre boo xamante ne tey boo yéegee ci këram, ascenseur ngay gis. Kër gi macha Allah, façon alal nga duggee fu la jëlee xaalis. Yow balaa ngay mën a yor suñu réew, waxul foo jëlee sa xaalis.
Te jëlal ma lii nii.
Donc
Stay home, take care of our own resources, and we're not gonna have no problem. But no, we're not doing that. So this guy right here wants to stay in power. Because his French government, so he got it down. That's why we out here protesting against them because we can't do nothing in our country.
Waroo woon nekk ci moom, war nga ko woon ci yaa ngi ko jege, nga war a ko woon li ngay def
Yow. That's why we out here protesting them. You understand? Yeah, that's what we do. And this guy was trying to do is
Xaaral ma wax ko ci micro bi.
A different way. Because we don't want to leave our country. We want to stay home. But they don't give us, they don't make the conditions the right one for us to stay there and work. Because all our resources are taken out, you know, processed in Europe and other places, and then bring it back home and sell it to us for four, five, six times more than the regular price. You know, so all the youth have no other choice because there's no jobs. So they leave the country, they always take many, many things, you know, to leave. That's all they do. We're not leaving. Basically, we just following our own resources because it got taken out of the place and we don't have it. So we gotta follow it.
Maa leen di ziar.
We follow it all the way here to America. We follow it all the way to Europe. We follow it all the way because it's been taken, you know, and we don't have no other thing to stay and work or do anything for ourselves.
Gassama, Mami Moom sama album 2015 Bi ma koy def, moom moo ko présenté.
So we have to come out and we don't want that.
Waaw. Ma jox ko la. Ma jël bi.
Ñu posé ci question bu am solo, ndax ki nga xam ne mooy Maître Sidiki Kaba warul nekk suñu ministre de l'intérieur la, ah, wala justice.
Ministre de l'intérieur.
Warul nekk suñu ministre de l'intérieur, ndax Maître Sidiki Kaba, Sénégal, yéen ñëpp dem nañ ngeen xool fan la jaar bi mu nekkee Nations Unies, da doon défendre góor jigéen homosexuel. Ba pare ñu dañ ko xeex bi ñu ko tapee 2013, man ak waa Nitu Dëgg, ba ñu wàccee ko, ñu ñëwaatee jox ko suñu ministre de la justice. Maître Sidiki Kaba du ñu d'accord pour mu nekk suñu ministre de l'intérieur, war a organiser suñu élection yoo xamante ni ñoom Macky Sall la ñu faral. Ablaye Wade daf ñu bëggoon jox Ousmane Ngom, ñu taxaw, ñu kaas ko, ñu wàcce ko. Kon sénégalais yi, élection yi ñu jëm, même bokk nañu bokkuñu, dañuy bokk par force, moom du bokk. Mais li problème bi mooy sénégalais dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Fichier électoral bi, marche yi ñuy def baax na, mais fichier bi dañ ko war a exiger, ñu jox ñu ko, ñu gis ko, ñu xam ci lan lañ jëm. Bu fekkee ay élection lañ bëgg a def Sénégal yu transparent et libre. Beneen bi, Ousmane Sonko, li ko tëral fii mu tëdd, moo daane Jéeri Joor Ndeela, moo daane Maba Jaxu Ba. Tubaab yi ak sëriñ si, bi ñu ñëwee fii, dañu fekk suñu sëriñ si, ñi sëriñ yi dëgër bopp, ñu éliminer leen, rey leen. Sëriñ yi nga xam ne ay naafeq hypocrite lañ, ñu jël leen, boole leen ci gouvernement bi. Raison pour laquelle sëriñ rek ngay gis Sénégal mu am passeport diplomate te xamewul A ak Z. Gouvernement bi ñi ci nekk kese politiciens yi ñooy am passeport diplomate. Lu tax sëriñ si nekk ay diplomate? For what? Parce que bi ñu jógee ko ci Jéeri Joor Ndeela, muy xeex ak tubaab bi, ba tubaab bi rey ko, moom moo rey tubaab Sénégal. Mais bi mu jógee ko, ay mbokkam ñoo ko jaxasu, rey ko, jox tubaab bi bopp bi, mu wékk ko Thiès, ca digg marché Thiès, nit ñëpp di ko seetaan. Bopp Jéeri Joor Ndeela mu nga France. Moo tax way ba daan waykat ba naan ko Jéeri Joor Ndeela, Jéeri Joor dañu ko bóom ca néegu kees. Mu ne gars yi daaneel gardien, mu ne waaye jàmbaar jàng ngul yaama. Loolu c'est honte. Loolu la ñu traité Ousmane Sonko. La France moo jaar ci marabu Sénégal yi, ñu ñàddu Sonko pour Macky Sall rendi ko. Waaye du am, du fi amee. No, no, no. Duñ ko seetaan. Non, sëriñ si Maba Jaxu Ba moo jëloon Maam Mor Anta Sali def ko xaali muy atte ci tribunalam ca Trip. Maam Mor Anta Sali, Maba Jaxu Ba jox ko Poroxaan, mu jur Sëriñ Tuuba. Mais kan moo rey Maba Jaxu Ba? Buur Siin. Ban lien la Sëriñ Tuuba waa këram murid yi am ak waa kër Buur Siin yi? Sénégal dafa yàgg hypocrite, dafa am ci réew ma. Te
That's right. That's right.
It's our time.
Yeah.
Day loolu dafa war a jeex. Émile Badiane, lan lañ ko def? Sénégal, dara, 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 dara baaxu fa ci cosaan ba ci kër yi, amul dara loo xamante ni baax na. Képp koo xam ne ñu ngi koy tagg Sénégal, naafeq la woon, waaye góor yëpp rey nañ leen. Te loolu moo dal Ousmane Sonko tey. Kon l'histoire se répète.
Toujours, oui.
Mais it's time to over.
Yeah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Thank you. Thank you.
Waaw, am nañ fi suñu frère Sonko, mu bëggoon sànni quelques kàddu rek ci wax ji, ñu ngi ko baas quelques kàddu.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar yéen ñëpp, te di leen jaajëfal si seen taxawaay. Waaw, ñëw fekk fi nag ay kàngam yu bëri ñi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla, ñëw wax si seen gannaaw sax daf lay xaw a delloo gannaaw tuuti. Waaye dama bëgg a wax ni ndax tey wax dafa jot.
Thank you, brother.
Fi nga xam ne boo waxul da ngay noppi ba faw.
Waaw, da ngay xool par exemple, ñun foog naa ni Niger bi nekk fële tey wan nañu yoon. Niger bi nekk fële tey, lu ñu def yëpp wan nañu yoon, parce que da ngay xool rek si diggante quelques semaines wala quelques mois yi nga xam ne def nañu seen coup d'état ba def seen nit ñi nga xam ne teg nañ leen fu ñu leen war a teg. Tey nit ñooñu tegu dañoo jël seeni responsabilité, ñu commencé gérer seeni ressources, commencé gérer seeni ressources. Ñun nag dañoo tayle suñu lépp ba suñu géej ak suñu lépp dañ ko tayle. Bu njëkk ba tey rek daam dama doon am ñu ma doon waxtaan ak ay xale, ay sale sénégalais, ma leen di wax waxu ñamu mbaam te ñun dañ ci juddoo màggee ci. Te loolu yëpp lu koy waral mooy nu ñu taylee suñuy ressources ba nga xam ne tey amatuñu, mënatuñu sax lekk bay desal. Te loolu lu ko indi mooy suñuy administration yi nga xam ne ñoo fi nekk di paasante les marchés, di paasante lépp ba nga xam ne kenn mënatul yor dara. Ñoom ñu ngi toog ci seen i milliards ak seen i millions yi nga xam ne si dañ ko lu toog ci ba pare nag nit ñi di xiif. Nga toog gestu xool li Niger def, comme lu ma ko waxee sànq, nga jël ñoom seen matière première, benn ci bi nga xam ne bañ ko jëlee, bi nga xam ne dañ ko doon jaay France, France daf leen ko doon jëndee à 78 cents, 78 centimes le kilo, 78 centimes loolu lañ ko doon jaayee pendant des décennies, kenn waxu ci dara.
Mame Diarra.
Ñu dem toog tey, ñi nga xam ne jël nañ seen pouvoir tey, jëlaat seen i ressources di jaay, ñoom ñuy jaayee ressources yooyu noonu, di ko jaayee à 200 euros par le kilo. Nga xool diggante boobu noonu, 200 euros le kilo, nga jóge si 78 wala 250, nga jóge si 78 centimes, matul sax benn euro. Waaw, matul sax 1 euro. Loolu lañ la ko doon jënd pendant des décennies. Yow nga jël sa responsabilité, commencé ko jaayee à 200 euros wala 250. Loolu rek déjà daf lay wan ñun suñu ressource nan lañ ko nekk di piller. Te malheureusement suñuy président ak leur ministre ak seen i autorités yi, ñoom ñoo fa nekk di def loolu ba pare nag ñoo toog tey bu élection yi jotee ñu ñëw fii jox la 10 000 CFA wala 20 000 francs CFA ne la votel. Kuñ si jox xaalis nga jël, nga dem toog ak dem votel ko, da nga ñàkk fay. Bu leen ñàkk fayda, bu leen ñàkk fayda. Jël leen xaalis bi leen jox noonu, yéen a ko yàlla. Bu leen toog ñu leen di, bu leen toog di xalaat seen bopp, xalaat leen dëkk bi. Dëkk bi fi mu toll nii métti na, nit ñi mënatuñu lekk, mënatuñu naan fu doy, mënatuñu nelaw fu nooy. Quand même nañu def, nañu xalaat nit ñi. Loolu moo ci ëpp solo. Bañ leen di fal, dañ leen fal pour ngeen soulager population yi, pas pour ngeen ñëw tey mais mettre leen ci ay conditions yu gën a métti ba ngeen leen ko fekkee. Kon jarul ñuy am président, jarul ñu am ay ministre.
That's right.
Nañu gérer suñu dëkk comme nu mu waree. Ñu bàyyi complexe bi ñu am di jox lépp tubaab bi wala di xalaat suñu bopp ba nga xam ne ak suñu njaboot ba nga xam ne tey kenn xamul lu dëkk bi di woon. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax te di leen jaajëfal.
Thank you, bro.
Merci beaucoup, grand Sonko. Kàddu yi rafet na. Su dee am na keneen ku bëgg a yokk kàddu, mën na jël micro bi.
Waaw.
Su dee amul tamit,
Waa ji laa doon jël. Waa ji laa doon jël.
Finaliser ko en insistant ci li ñu fi tax a ñëw mooy libérer Sonko.
Libérez Sonko.
Libérer Sonko.
Libérez Sonko.
Libérer Sonko.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
Libérez Sonko.
La France terroriste.
La France terroriste.
La France assassin.
La France assassin.
Macron assassin.
Macron.
Well, we're here to Tell you guys something from thank you everybody.
Thank you.
Yàgg nañu fi depuis 14 heures ñu ngi fii. Ñu ngi remercier tout le monde for coming. And then ñu ngi jéem suñu kem kattan avec la contribution de tout un chacun. Sénégalais yi fii à la diaspora, ñi ngi dugal seen 20 dollars, ñii seen 100 dollars, ñii seen 50 dollars. Grand bi léegi léegi dugal na fi 100 dollars pour soutenir ndax camion yi mu nekk nii moomuñu ko, dañ koy loué. Nous ne sommes pas des friqués comme les voleurs de Macky Sall. Donc suñuy weccet la ñuy dajale pour financer suñu bopp, pour financer xeex bi. Mais xeex bi jar na ko.
Ousmane Sonko jar na ko. Donc ñu ngi leen di ñaan yéen de l'autre côté, de votre côté à vous aussi, ngeen jàppale ñu lu ngeen mën ci Sénégal. Nga xam ne suñu xeex bi fii du vain. Yéen lu ngeen mën de votre côté ngeen def ko, ñun lu ñu mën de notre côté ñu def ko. Mon frère, bu fekkee ne am na loo mën a tëjee, mun nañu jox micro bi. En cas contraire aussi, on remercie tout le monde. Kan moo amul ci yokk? Anybody? Ñu la yokk?
Non.
Ah, vidéo bi de kon maa ko mën a jëlee wala sinon ma.
Ah, ma xool, mën nga ma ko envoyé.
Mën naa la ko envoyé.
Waaw. 551.
Jox, xaaral ma jox sama numéro, nga send ma benn texte rek.
Ok. Texte WhatsApp wala?
Waaw, texte ma WhatsApp rek.
Yàgg ko def itam nag. Ah, ñuy ay jàmbaari góor yu nekk fii New York. Ah, wax dëgg Yàlla, xeex bi yàgg nañ ko xeex. Te dinañ ko continuer nag, incha Allah, ci façon bu nekk nag. Ah, wax dëgg Yàlla, kii sama doom la nag. Moom tam activiste la. Daf fiy soog a ñëw.
Waaw.
Macha Allah.
Dina gën a xamante ak yéen, wax dëgg Yàlla.
Incha Allah. Incha Allah.
Yàlla Yàlla sàmm.
Thank you.
Waaw, non, waaw, sama doom la. Après nga jël numéro moom, vraiment mën na diil ak yéen quoi. Voilà, maa kontaan naa lool. Ndax bu ñu demee ba am ñu ñu remplacé.
Vraiment.
Franchement, mbégte la daal.
Sant Yàlla.
Ok, man de xamante ne bu baax loolu rek laa amoon lu ma di wax.
Merci, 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 merci.
Ñu ngi, comme ni ko Toufa waxee.
Waaw.
Ñu ngi profité di remercier waa Sénégal ñi jotoon a génn tey def marche.
Ah oui.
Dafa coïncider ak ñun suñu bos fii. Rafet nañ lool, rafet nañ ko trop, trop, trop. Xamuñu nag instant bi ñun gisaguñ image yi, waaye dégg nañ ni, waaw, macha Allah, dégg nañ ni ça a très bien marché.
Macha Allah.
Donc vraiment ñu ngi leen di remercier ci loolu.
Ah oui, ah oui.
Ñu ngi leen di ñaan ngeen fi ngeen ko jàpp.
Ah oui.
Ngeen gën ko dëgëral. Parce que loolu mooy libéré Ousmane Sonko.
Ah oui.
Ñaan yi baax na. Waaye ñaan jëlewul Ousmane Sonko.
Déedéet, ci kaso ba, déedéet.
Il faut que nit ñi jug xeex.
Xeex, ah oui.
Mu jaral ñu li mu jaral Macky Sall, mu Donc pour ce faire, ñu ngi remercier encore ñuy organiser manifestation bi Sénégal tey.
jaral ñu ko, ah oui, ñun ñëpp. Ah oui.
Ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw assister manifestation bi. Ñi nga xam ne ñoo ñëw tax manifestation bi nekk réussite. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, kontaan nañ ci yéen, suñu xol set na ci yéen.
Ah oui.
Ndax lii lañ doon xaar. Incha Allah, maa ngi remercier
le Grand Tounkara. Merci beaucoup.
Yeah, gars yi réussir nañ, c'est bien.
Waaw, waaw.
Dakar, jaajëf, jaajëf, merci, merci, Dakar.
Tounkara. Tounkara.
Waa grand bi, grand bi, waxal dara moom. Waa grand bi, waxal dara moom.
I know, I know.
Non, yeah.
Kii bàyyi ko. Kii bàyyi ko parce que damay bañ mu tëb.
Mais dara, na Yàlla jàmm yàgg. Yàlla jàmm yàgg, yeah.
Dañ koy ñaanal, dañ koy ñaanal. Ñaan la soxla.
Nan la ñaanal grand, billahi wallahi. I know what I'm talking about. I know why.
Keep it cool, keep it cool. On vous remercie d'avoir remercié Tounkara.
Oui.
Et on vous remercie d'avoir été ici.
Machallah.
Et on vous remercie.
Thank you, thank you.
Tous les Sénégalais ñi nga xam ne muy fii Amérique.
Ah, machallah.
Muy Sénégal, ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci manifestation yi. Ñu ngi leen di remercier te dañuy encourager ñi nga xam ne bu ñu ñëw.
Waaw.
Ñu wax leen ni ñu yokk effort di génn, muy waa Pastef fii, di waa Pastef Sénégal.
Thank you.
Ñu ngi leen di ñaan ngeen di génn di assister ci manifestation yi. Also, on tient à vous informer que ndax mobilisation internationale bi ñu doon wax contre le banditisme d'État, ñun waa New York fii suba incha Allah dinañ dem 116, bëgg nañ ngeen ñëw yéen ñëpp.
Incha Allah.
Ñi nekk fii ak ñi nekkul fii, képp ku dégg lii, bëgg nañ ñu tase suba 116 à partir de 14 heures jëm 15 heures aussi ngoon incha Allah. Comme ça ñun tamit à partir de New York fii ñu participer ci manifestation générale bi nekk di organiser wu partout dans le monde from the Senegalese people.
Thank you, thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you so much.
Waaw, defe naa comme ni ñu def répétition, parce que li ñu war a wax yëpp tamit wax na ko. Dañuy dellu remercier waat képp ku fi ñëw rek, te ñi ñëwul aussi comprendre nañ leen. Dañuy ñaan rek ngeen comprendre ne ce combat n'est pas personnel.
Exactly.
Li kenn ku nekk ci ñun Sénégal moo tax nga koy def.
Ah oui, ah oui.
Thank you, brother.
Dara, c'est pas pour Malang, c'est pas pour diw, pour kii, du parti politique.
c'est pas
C'est les Sénégalais ensemble.
Ensemble,
thank you, brother.
Pour libérer le Sénégal.
Ah oui.
Donc gars yi, dañuy ñaan képp ku man ku fi ñëwuloon tey na nga ñëw suba.
Inch'Allah.
Suba 116 lay nekk, kenn du am excuse. Tey ku mu neex man ngaa ne man de damaa biddanti, man de wala train bee ma kii woon, man dama defoon sama alarme, waaw, alarme bi yëngatu. Yow yaa xam.
Ba 17 heures. En tout cas, suba grasse matinée wala grasse après-midi.
Suba ba léegi.
Moom laa grasse après-midi la. Passé na grasse matinée.
Ci Association sénégalaise d'Amérique. Association sénégalaise d'Amérique. Ñu dox ba ci Mafal. Donc dañu woote sénégalais yëpp, kenn ku nekk ci ñun na ñëpp ñëw ñu ànd ñu xeexal Sénégal. Ndax Sénégal first.
Sénégal first.
Sénégal first.
Sénégal first.
Avant tout.
Ah oui.
Sénégal first.
France down. France down.
It's very important to know that we are Senegalese before anything.
That's true.
We are African Before anything.
sure.
Absolutely.
Donc maa ngi sant sama frère yi, waa Africa First, very, very, very resilient group. Very resilient.
Yeah, man. Thank you.
Wax dëgg Yàlla, ñu taxawal loo xam ne am na solo lool te xeex pour Sénégal rek moo leen tax a jóg. Donc man mii tey maa ngi remercier ñëpp, et c'est une fierté. Ndax lépp loo xam ne dafa war a taxawal Sénégal, dañ ci war a jàpp.
Ah oui.
Te Sénégal daf ñu soxla.
Ah oui.
Gars yi, suba na ñëpp ñëw 116, everyone. We're gonna continue this fight until the day Ousmane Sonko is free.
That's right. We'll never give up.
Sénégal has its sovereignty. Ñu ngi remercier aussi nag gars yi Sénégal. Gis nañu lu jéggi dayoo li ngeen fa def.
Yeah, congratulations.
Ah, Mashallah.
nice.
Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you, thank you. Ah oui.
Voilà.
Iye jamme di Yàlla.
Casa Foni gelon tel pareta. Sénégal.
Sonko binala. Oh yeah. Oh yeah. Oh.
Bile jamme di Yàlla. Casa Foni gelon tel pareta. Sénégal Sonko binala.
Oh yeah.
Oh yeah, yeah. Bile jamme di Yàlla. Casa Foni
Yàlla. Ziguinchor, Sonko binala. Oh yeah. Oh yeah, oh. Biye jamme di Yàlla. Casa Foni kulo tolle pere. Ziguinchor, Sonko binala. Oh yeah, oh. Biye. Ñëw, ñëw. Dam ko joxoon portable.
Sonko namm naa la. Ok. Ah, ok.
Yow yóbbu ko comme dañ koy soxla.
Non, jox ko, waaw, jox ko Sonko bi. Mu, non, wa ci dem, waaw, waaw, dina ñëw. Muno. Sonko. Oh yeah, oh yeah, yeah. Oh yeah, oh yeah, yeah. Sonko namm naa la. Sonko namm naa. Sonko namm naa. Non, non, Sonko, Sonko, Sonko namm naa la. Oh, namm naa. Ah, yeah, waaw.
Oh, yeah.